Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Eyaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Le PDG. Hey, yo, animation xale, xëca xale, rap xale, musique xale. Dama xew mel ni DJ Kheucha, bëri doole mel ni DJ Kheucha. Fi ma koy yëngal, di ko yëngal ba ñëpp ne mën a.
Ak mi ngi noonu mbokk yi, bàyyi xel Kewel Info, macha Allah. Ñu ngi fi nga xam si ni ci place yi nekk ci réew mi rek. Xam nga boo gisee ndox, gis ay affaire, gis Fallou Ndiaye, duñu wax sax fii fan la ak yu mel noonu, mais pour wax leen rek, ñi ngi waaj le 10 juin, incha Allahu taala, ci diggante Jeex Jàmm ak ki nga xam si moom mooy Boy Diop 2, waaye diggante Bekkaay bu Sa Ndiambour ak ki nga xam ne moom mooy Boy Jules bu Falaye Balde. Muy journée boo xam ne journée espoir la, comme ni nga xamee rek, Fallou Ndiaye, promoteur numéro 1, le promoteur des espoirs, macha Allah, jëm nag ci le 10 juin. Fallou, ñu fekk la fii, mais fi ñu fekk moom jur ñu koy wax, bàyyi boo ñu def ci kumpa rek, mais ñu ngi lay nuyu, bàyyi leen ko nuyoo mbokk internet.
Waaw, mais Mass, noonu lay demee. Maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre Kewel à travers la Kewel Info, di nuyu équipe bu Kewel Info bi yëpp, di la nuyu bu baax, di nuyu boom SBT, ndax yow it ku ne xam na ne SBT moom réew mi mooy làmbo. Di am mbégte tey fi nga dalal ñu, ñu dajal ci endroit nag, endroit bi nag muy ba am solo, nga gis Mor Diouf, gis Cheikh Sey la Mbappé, am ni Moustapha war a ñëw, Fadel Capo, muy waa Ndiaye production yi ak ñoom yaa ma gën a xam Moustapha Mbengue ak ñëpp, mais xam nga jot amul. Te actuellement dañoo commencé door liggéey bi nag, te yaakaar naa dañuy def lancement bi, war a xool dispositif yi ñu war a jël pour le 10, ndax bis la boo xamante ni bisu espoir la, te bis buñ fonk la, gëm ko, ndax jàpp nañ ne tey bisu roi des arènes la, ndax fi ñu teg bis bi moo toll noonu ak xale yi nga xam ne ñoo koy bëree, ndax dañoo sélectionné moo monde de la lutte, dañoo sélectionné crème de la lutte, muy crème mu làmb ji lañuy sélectionné, muy xale yi gën a xew, xale yi gën a neex, xale yëpp mbooloo ci làmb ji, ñooñu leen sélectionné pour le 10 juin, incha Allah, fële ci arène nationale.
Man li may faral di génn bëriwut, waaye tey dimanche ma ne xëy naa génn rek, xaw a doxantu ci benn place yi nekk ci réew mi, dajee feek yow. Man affaire bi def ma surprise, man ne mais Ndiaye li mu wut fii, ma yaakaar sax dafay ñëw noppal, ndakate moom Ndiaye amul samedi, amul dimanche, chaque jour mi ngi xool nu muy innover pour amateur yi gën a bëgg. Lan la?
Waaw, mais noonu la, noonu la. Tey toujours rek dañoo war di yokk làmb, ku yokkul da ngaa wàññi, te ñun suñu rôle mooy yokk, suñu gëm-gëm, suñu vision mooy yokk. Moo tax tey ñu koy ànd ak staff bi di wër réew mi rek.
Def repérage.
Waaw, di def repérage rek. Bu ñu gisee ba gis ne fii méngoo na ak liñ bëgg rek, incha Allah, ñu xool lan lañ bëgg ak lan lañ fi waaj pour def ko fi. Mais en tout cas daal ñu ngi waaj ay face to face yu am solo. Tey face to face yi moom, incha Allah, bëgg nañ mu nekk yoo xam te ni place yi dina xaw a wuute ak place yi nit ñi daan defee face to face yi. Loolu lañ ci bëgg, ndax lamb toujours rek li may wax mooy ku yokku laa wàññi. Te ñun nag ak label bi ñu jiite muy Ndiaye production, dañoo war di yokk bu baax a baax, ndax Ndiaye production label la boo xam te nii lamb bàyyi na ko xel, Sénégalais jox nañ ko bopp, en même temps am nañ ci moom yaakaar ak confiance. Kon dañoo war toujours lu leen indi rek mu nekk plateau xam ne duñ ci jéppi te duñ ci rus.
Naa su ma la déggee tey, repérage fii mooy pour def ay face to face, waajal li nga xam ne moom mooy le 10 juin.
Waaw, non, ci loolu lañ nekk, ndax dèjà dañoo préparé, dañoo war a préparé face to face yi. Te yaakaar naa ku xam combat bi ñu tëgg, xam ni ko xale yi waajee, nga dugg ci TikTok bi xool niveau combat bi, moo lay won ne war nga ma def ay face to face yoo xam te nii vraiment dina nekk foo xam ne nii discret lay nekk, foo xam te ne ni dinañ maa def liñ bëgg a def yépp te du am benn coow, du am benn jafe-jafe, ndax lépp dañoo bëgg mu nekk ci fair play, ndax xam nañ xale yi ñu tëgg, xam nañ li ne seen ginnaaw. Kon nag ñu ngi wër, bi ñu xëyee ba rey suñu oto lañ taal di wër Ndakaaru, di xool place boo xam te ni daal am nañ yaakaar ne war nañ ko fa mën a defee sans problème. Incha Allah rabbi ñu jël ko rek. Tey ñii ñu def ba daje fii, buñ jógee fii ñu ngi def yeneen place yoo xam te ni nii lay mel.
Non, mais Pikine ci moom da ngeen ma yóbbaale, ndax fi ne nii moom ñam naa ko, neex na ba naa ko, amul fenn.
Waaw, mais noonu la demee sax, xam nga affaire bi moom liggéey la rek maas. Te yaakaar naa groupe Ndiaye production bi dañoo war di liggéey tout le temps ci làmb. Bu ñu jógee ci bis, dañoo war a yëngatu ba ñu xam ne bis bi ñuy jëm amal na leen importance, te bis bu am solo la, te bis bi fonk nañ ko fonk goo xamante ni yaakaar naa lépp lu ci war nañ ko def. Te yaakaar naa bi moom, incha Allahu rabbi, liggéey bu ñu ci bëgg a liggéey mooy liggéey mucc ayib, liggéey bu rëy, liggéey bu mag lañ ci bëgg a liggéey, ndax toujours dañuy wax ne xale yi ñu tëgg ñun toujours dañ koy jar. Te su fekkee da ngaa tëgg ay xale ñu gën laa bëgg bis bi, gën la koo fonk, da ngay fexe ba satisfaire leen yow it ci bis bi, ba nga xam ne ñoom nañ ci gis seen bopp 100%. Te loolu nag instant dañ cee war a jóg taxaw ci ba nga xam ne xale yi dinañ sawar ñun ñu leen tëgg quoi.
Ok, Ñu gis ne saison bi yaa ko woon muy le 2 octobre ci diggante Jeex Jàmm bi nga xam ne mooy war a bëree le 10 juin incha Allah, digganteem Ibou Afia. Ñu ne woon Fallou Ndiaye day sànni xaasam, Fallou Ndiaye day fo, Fallou Ndiaye dafa mel ni bëggatul làmb. Nga ñëw def keroog stade Iba Mar Diop noo xam si ni kenn mësu koo gis, bañ jaaree fa tëj stade bi. Tey nga ñëwaat le 19 diggante Giro Seras ak ki nga xam ne moom mooy Ndiaye Tine, ñu ne déet, waaye nga ñëwaat ci Bulldozer bi nga xam si ni moom moo bëree bëri bu rëy ba keroog digganteem ak Farouz, ah Farouz bi nga xam ne amateur dañ ko namoon. Chaque fois Ndiaye bu ñëwee, waaw, Bulldozer ak Thiatou Yoff.
Waaw, noonu la.
Le 10 mooy cinquième journée bi.
Waaw, bi mooy cinquième journée bi. Loolay woon ne ñun dañuy liggéey ci làmb, day woon ne làmb dafa am cër buñ ko jox, di ci góorgóorlu nag. Yaakaar naa bu nu wëree saison bi yëpp, benn promoteur deful 4 ba def 5. 4 laa la wax de, kenn defu ko bay def 5. Moo lay wane nag dañuy liggéey, te liggéey ak ay wax ànduñu. Boo gisee yaa 5 ans, 6 ans, 7 ans ci ginnaaw, suñu coow bari woon na trop, ñuy wax di tontonte. Mais biñu demee ba xam ne amaluñu benn importance, ñu xam ne liggéey rek mooy liggéey bi, dañoo daal di bàyyi yooyu yëpp teg ko ci suñu ginnaaw, kon ne suñu liggéey, di liggéey suñu liggéey. Léegi boo ñu sànnee xeer sax duñu la tontu, ndax dama doon dégg suñu Père Max Mbargane naan boo dee ci garab, ku la sànnee xeer nga wàcc sànniwaat ko, bu yàggee du àgg fa nga jëm. Te jàpp nañ ne sànnante xeer yi daa bari, te mënoo nit ñi defuñu dara pare da sànni xeer ngay tourné di wax ak ñoom, dafay compliqué. Li am solo mooy ñu ngi liggéey, te liggéey bi am na solo, liggéey bi macha Allah am na niveau. Kon dañuy continuer ci liggéey bi rek. En tout cas ñoo ko ubbi woon le 10 juin, le 2 octobre incha Allahu rabbi. Dañuy tëjaat suñu saison ñun le 10 juin incha Allah. Jeex Jàmm mi ñu ko ubbilee moom la ñu ko tëjalee ci kàttanu Yàlla, ndax ñun le 10 juin la ñuy tëj suñu saison incha Allah. Le 10 juin nag, comme dañuy tëj suñu saison nag, ah gis nañ Iba Mar dafa xewoon, dañ fexe ba arène nationale lu ko raw xaw fa rek. Li ñuy ñaan daal mooy miir bañ a daanu rek, waaye moom bu dee mbooloo moom ci kàttanu Yàlla incha Allah le 10 dinañ ko gis.
Nga ibbi le 2, war a tëj le 10. Tey amateur doon xaar naan saison bi comme des na ba mois de août, yaakaar naa ñu doon xaar Ndiaye andi leen, nga ne yow le 10 ngay tëj, lan moo waral?
Waaw, boo gisee loolu, comme date amul te vraiment promoteurs yi macha Allah bari nañu, te am na ñoo xam ne ni amaguñ sax deux journées yu mat, day jaaru nag ñun ñu tëj suñu saison, bàyyi gars yi ñu ko ne ñu sañ sa ba jekk dem di seetaan yi. Ñaareel bi mooy ñun duñ tëgg ci taw. Boo xoolee daaw tëgg nañ le 4 juillet, bon mu taw taw yu metti ba boo xoolee 3 heures ba 4 heures mu ngi taw, ba 3 heures et demi mu ngi taw, 4 heures. Yaakaar naa loolu jàngat la war a nekk ci ñun. Voilà, ba ñëwoon lamb ji du am, loolu jàngat la war a nekk ci ñun. Mais nag bu fekkee yaa ngi ci mbir bëgg cee def ay 15 ans, wala nga def ci lu ëpp 15 ans, wala nga def ci lu jege 15 ans, te amoo leen looy jànge, chaque année doo ci jànge dara, bon c'est impossible ngay continuer di tëgg làmb. Ndax nag toujours année boo jóg rek am nga ci beneen jàngat. Tey ñun bi ñuy ubbi saison le 2 octobre, xamoon nañ ne incha Allah mois de juillet du ñu tëgg làmb, xamoon nañ ne avant mois de juillet dañuy tëj suñu saison, dem toog sañse nag di seetaani gars yi. Bu tawee ñu ànd ak ñoom, bu tawut ñu di seetaan rek, bu tawee ku mu taw nga muñ, waaw.
Kon le 10 la lañ mën a xaar ci innovation, ci lu bees, à part grand combat bi, ñaari grand combat sax, ndax yaakaar naa ne Bécaye ak ki nga xam ne moom mooy Boy Jules grand combat la, Boy Diop 2 ak Jeex Jàmm grand combat la, muy deux grands combats nga def ko ci benn journée, ak combat yi nga xam ne combat espoir yi nga xam ne ñu ngi si biir.
Waaw, innovation yi dina bari, ndax yaakaar naa ba gi dem maa ngi ci waxtaan sama jigéen Bijou Ngoné pour ñu xool lan la war a andi ak lan la ñu mën a defal loo xamante ne dina tax amateur yi gën cee gis seen bopp, dina tax tamit mbër yi tëgg seen xol gën a sedd, ndax surtout loolu dafa am importance, fexe ba mbër yi seen xol sedd, ndax ay jàmbaar lañ. Yàlla xam na ne demaguñ ci journée bi, mais xam nañ ne ay jàmbaar lañ, te xam naa it man gënu ma leen a bëgg bis bi. Man loolu leer na ma nañ sama diggante ak ñoom, ndax dañoo am satisfait, dañoo am mbég, dañoo am cofeel ci man, ma am cofeel bu ko raw ci ñoom. Ba heure bu ñu amee journée, Yàlla xam ne ñoom ñoo koy gën a bëgg. Comme ñoom ñoo koy gën a bëgg nag, dinaa fexe ba satisfaire leen comme ñoom ni ñoo bëgg a satisfaire leen. Moo tax waxtaan naa ci sama jigéen bi su ngoonee keroog bi ñu dajee D16. Incha Allah ci côté boobu moom dañ koy bàyyi ci loxoom. Bientôt bu jegee tuuti dinañ dem ci moom mu xool lan la ñuy proposé ci loo xamante ne ni daal dina tax amateur yi seen xol gën a sedd, mbëri tamit xam ne événement bu rëy lañ bëree.
Donc tey làmb ji, est-ce que am na parrain?
Waaw, lamb ji am na ay parrain, ndax boo xoolee tey ñu ngi tuddee drapeau Bécaye ak Boy Jules ki nga xam ne ministre Pape Malick Ndour à travers la Bécaye, ndax ñoo bokk koñ. Mu waxtaan ak moom ci côté drapeau bi, mu xamal ko ne ko sa drapeau dama lay jàppale, sa combat man maay jël drapeau bi. Ñu waxtaan ci ak moom ba mu accepté drapeau bi ci à cause de Bécaye. Comme ñun du ñuy wax, dañuy bëgg di wax loo xam te ne lu ñu maîtriser lay nekk, lu ñu xam. Muy drapeau Pape Malick Ndour. Bu ñu fa jógee, beneen drapeau bi ñu tuddee ko Sa Touba. Sa Touba ko xam di suñu xarit, di suñu wëlëre, di suñu lépp, ñu seq ay relation, muy nit ku baax. Ñu jël drapeau bi tuddee ko ko. Beneen drapeau bi ñu tuddee ko waa Xew-xew Làmb. Xew-xew Làmb nag, su ma jumul, lii mooy seen troisième édition.
Kon yaakaar naa ñoom tudde leen làmb du guléet, tudde leen làmb tamit du c'est la première fois, ndax dañ jaay xale ba pare am jom, am vision, am gëm-gëm, vraiment di jàppale làmb bu baax nag. Kon ñu xale yu mel noonu soo leen gisee delloo leen njukkal dafay jaadu. Moo tax nag bii mooy seen troisième édition ñu leen delloo njukkal. Loolu fierté la ndax dañ cee bokk, mbégte la dañ cee bokk, ndax ay jeunes lañ comme ñun. Ñu gis ñuy def vraiment ay yokkute yu rëy ci làmb. Kon yaakaar naa ñooñu jàppale leen, di leen tuddee làmb dafa am solo trop, feeñal leen ba nit ñi xam leen dafa am solo tamit.
Macha Allah, yaakaar naa yaa ngi naan bii mooy sa cinquième journée, waaye yaakaar ma leen wax na sixième journée, ndax benn journée bi, cinquième journée bi dañ cey def ñaari grand combat. Yaakaar naa loolu c'est la première fois ci histoire lamb, macha Allah. Mais à part kii bi, lan lañ mën a xaar ci comme à part plateforme yi nga xam ne am nga ko, Kewel Info? Donc moom loolu c'est autre chose. Fatma ak équipe bi ma àndal, macha Allah, di liggéey liggéey bu rafet, di leen encouragé bu baax, di wax nañ gën a góorgóorlu, ah, gën a jàpp. Donc Kewel Info YouTube la, mën ngeen fa dem abonné, di ba seen tous pour notification, bu ko defee bépp actualité boo xam ne mi ngi am ci làmb ngeen mën di ko am, macha Allah, en temps réel. Mais plateforme Ndiaye Production en personne tey, Facebook wala fan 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 lañ mën, ay TikTok wala nangam passe yooyu?
Waa, xam nga Ndiaye Production toujours dañuy dox ci innovation. Yaakaar naa groupe WhatsApp lamb ñoo ko njëkk a créé, promoteur yëpp topp suñ ginnaaw. Xam nga gars yi rek duñ créé, dañuy topp rek, lu ñu def ñu créé, ñu topp suñ ginnaaw.
Mais li tax ñu la numéro 1, mais nekkul hasard.
Kon jeex na. Ñoo njëkk a créé groupe WhatsApp promoteur, muy groupe WhatsApp Ndiaye Production. Après léegi boo xoolee promoteur yëpp créé na ay groupe WhatsApp. Yaakaar naa ubbi nañ ay compte TikTok léegi. Léegi nag ñuy commencé ay live chaque samedi wala chaque vendredi soir ñuy def live. Gis nga live fan yi ni ci nit ñi bëggee topp ko di neex. Ay am nañ page Instagram yoo xam te tamit Ndiaye Production la. Boo duggee lépp lu Ndiaye Production di waajal di nga ko ci gis. Bu dee Kewel Info, yaakaar naa mu ngi waaj ay plateau yu rëy pour le 10. Kewel Info boo xoolee tey am na page Instagram, am na compte TikTok, am na compte yëpp comme il le faut, comme lim soxla. Am na plateforme yoo xam ne tamit képp ku bëgg a xam li Ndiaye Production def, soo fa demee di nga ko am. Te yaakaar naa Kewel Info tamit dañ ko ubbi pour lamb, ubbi ko pour promoteur yëpp, ubbi ko pour famille lamb, pour mbër yëpp, pour manager yëpp, pour CNG, pour ñëpp, ndax chaîne la boo xam te nii dañ koo yaatal, ubbi ko pour ñëpp gis seen bopp. Amul xaaj, amul seen. Yaakaar naa mais teewul nag nañ ci liggéey liggéey boo xam ne nii ci la 10 bi dinañ jàpp ne buñ ci jógee promoteur yëpp dañ sawar pour liggéey ak Kewel Info, ndax nag bay sawu tànk te it yaakaar naa bu ñuy bay suñu wewu tànk la ñuy njëkkee ñun. Incha Allah le 10 bi moom nañ ci waaj loo xamante ni jàpp naa ne koo gis di nga xam ne daal Kewel Info ñëw na, te li ko tax a jóg mooy yokk làmb rek, li ko jox a jóg mooy innovation ak jàppale promoteurs yi.
Tey ñu ne Fallou Ndiaye numéro 1, yaakaar naa comme ni nga ko waxee, première Ndiaye Production ñoo njëkk am groupe WhatsApp, mais yaakaar naa ci seen YouTube, yaakaar naa promoteur yëpp léegi kenn ku nekk am nga seen YouTube. Yaakaar naa Ndiaye Production it bokk na ci ñi njëkk a créé li nga xam ne moom mooy seen YouTube, am promoteur bu am seen YouTube ci làmb.
Waaw, non, promoteur seen YouTube ñun ñoo ko njëkk a am. Mooy li ma la wax rek, ñun dañuy créé, ñun dañuy créé xalaat, ndax Yàlla dafa dogal suñu vision dafa yaatu. Ñun xooluñu fii, ñu ngi xool yaa 20 ans ci kanam. Instant yi ñu ngi xool ay 2030, 35, 2030. Suñu vision foofu la nekk, suñu gëm-gëm foofu la nekk. Moo tax nag actuellement dañuy prévoir loolu ba nga xam te ne buñ ci ëgsee daal du ñu bett. Moo tax bi ñuy créé, boo xoolee 2017 lañ créé seen YouTube Kewel Info. Yaakaar naa bi ñuy créé 2017 seen YouTube Kewel Info boobu, yaakaar naa seen YouTube lamb yi sax bariwul ba ñuy wax ay promoteurs yu créé ay chaîne wala ay promoteurs yu wuti ay chaîne. Mais nag comme gis nañ ne macha Allah ñun li ñuy def suñ boobu mu ngi ciy def ndam, da ciy def xiwal. Moo tax fépp fu ñu laal rek gars yi jim faa laal, jàpp ne loolu la. Mais secret bi nag dëgg-dëgg du ay seen YouTube ak yooyu nag, ma secret bi dëgg-dëgg nag mu ngi ci bopp yi, waaw.
Tey ñii la Ndiaye Production, foo tourné ñu naan la Ndiaye Production, lamb jeeg foo tourné ñu naan Ndiaye Production. Est-ce que nangu nga ne yaa Ndiaye Production, yaay nu mu tudd numéro 1 laa bëgg a wax, foo tourné ñu naan numéro 1, yaay numéro 1 wala?
Waaw, non, mais xam nga numéro 1 moom kenn amu fitu ko xëccoog ñun. Xam nga lu tax amuñu fitu ko xëccoog ñun? Mooy ñun ñooy def definu numéro 1, di jëf jëfinu numéro 1, di wax waxi numéro 1, ndax yaakaar naa loolu ñun rek ñu am sañ-sañ bi ci làmb ji. Alors ñun ñooy tëgg journée yoo xam ne ni kenn du ko tëgg. Yaakaar naa bi saison bi tëjee léegi nañ xool promoteur yëpp kan moo ci defagut cinq journée, amul. Kon yaakaar naa ñun bu ñu amee gëm-gëmu def cinq journée, yaakaar naa loolu gëm-gëm la rek ak vision ak kii. Te Yàlla ak ñuy suturaal ba yenn détails yu bari ci làmb doo ñu ci dégg, yenn jafe-jafe yu bari ci làmb doo ñu ci yéeg. Mooy li ñuy def, ñu ngi fexe ba méngoo, ñu ngi fexe ba muy méngoo ak li ñu man. Ndax làmb moom boo def loo man, wax loo man, ba tëddee na rek. Di jaale suñu papa sëñ Modou Niang, moo fi doon wax naan bopp bu ndaw te sedd moo gën a ngannam bopp tey metti. Te nag ñun suñu idole la, suñu référence la, monument la. Kooku yaakaar naa boo ko royee doo am benn jafe-jafe ci làmb. Te ñu ngi koy bàyyee xel bu baax ci li mu doon def ba topp ci ay tànkam.
Jeex jàmm Def li nga xam ne moom mooy 7 combats, 7 victoires, invaincu. Diop 2 def li nga xam ne moom mooy 8 combats, 8 victoires, macha Allah. Ñoom ñaar ñëpp kenn déggul muñal. Le 10 mu nekk bés bu metti si ñaari mbër yi, nekk bés bu metti ci ñi nga xam si ni ñoom ñooy ñaari camp supporters yi, macha Allah. Ku xool Diop 2 xam ne li ko tàmbalee Caaroy léegi sax ba Kër Massar, ah macha Allah, ñëpp moom la ñuy topp. Waaye ku wax Jeex Jàmm, wax Mboor Mboor yi, wax Grand Dakar, nga xam ne macha Allah dañ koo gëm, bëgg ko. Muy ñaari xale yoo xam si ni kenn musul dégg muñal. Mais Ndiaye, noo mën a jël risque ci combat bu méttee noonu, nga ne yow lii kenn ñeme koo tëgg, nga taxawal ko? Lan nga ñemee loolu?
Waaw, non.
Le 10 xam nga ne foo jaar kenn daanu.
Waaw, mais le 10 moom, Boy Diop Jeex Jàmm, il faut ñu ne kenn muñal. Loolu nag mënut a ñàkk. Loolu tax lamb am sarmu, c'est-à-dire bu doon mbër yoo xamante ne la foo leen laa ñu daanu, waa wala ñu daanu ba tax soo ndeyale seen bopp suuf si, sarmu bi du am. Ñu ne dañuy dem toujours di jël ay mbër yoo xamante ni nu mu defet moom dañ ciy muslu, ñu booy leen. Tey Boy Diop muy Jeex Jàmm, kenn xalaatu cee daanu le 10. Léegi nag kumpa gi mooy kan mooy daanu le 10, te daanu mën da ñàkk. Ndax nag lamb yi Ndiaye Production, ñun Yàlla dogal na, est-ce que mën nañoo tëgg lamb ñu def sans verdict? Su ma juum, mos ñoo tëgg lamb sans verdict am wala ay niil am moo jamais. Ndax ñun la maas dañuy boole loo xamante ne nii force jël day am. Mooy dañuy boole ay mbër yoo xamante ne nii mbër yu am jom la ñuy nekk, mbër yu gëm seen bopp la ñuy nekk, mbër yoo xam ne nii dañuy bëre, dañuy xeex ba nga xam ne toujours rek verdict day am. Yaakaar naa buñ të ah man falliku ma fu ñu tëgg làmb ñu ne mbëri def nañ sans verdict, falliku ma ko quoi. Du ma ne amul, mais falliku ma ko. Loolu nag liggéeyu Ndiaye Production la rek ak bopp yu xam ne dañ ko ubbi pour xalaat.
Kon incha Allah, xam naa comme da ngaa ñëwoon fii ñu repart, ñu dax dajee fi. Donc bu ko defee ñu topp la rek, jéem a xool nu ñu mën a lijjantee. Kon incha Allah rendez-vous le 10 ak ay face face yu am solo, ak ay live TikTok, ak ay live Facebook, ak ay live Instagram, ah macha Allah, yoo xam ne yëpp nañ ko xaar ba ci plateau yi nga xam ne spécial yi nga xam ne ñu ngi ko war a def en direct Kewel Info ci siège bi. Donc wax naa leen ne Kewel Info am na ay locaux yu nekk fi nga xam si moom mooy ci rond point tribunal. Pour yéen ñi nga xam si donc yéen a ko bàyyi, bu leen neexee ngeen ñëw visiter xool, macha Allah. Waaye ngeen jàpp ne seen kër la, yéen ñëpp ngeen jàpp ci ah sponsor yi, surtout nag sponsor yi. Waxuma la sponsor ngeen def Ndiaye Production nag, sponsor yi ngeen ñëw jàppale Kewel Info, ah parce que liñ bëgg, ah macha Allah, xam naa man fan yii sax boobu moytul mooy loolu. Waaw, Fatma, xam naa naa indi sama demande quand même.
Waaw, non, mais loolu mën na yàgg. Yow yaa ngi ci biir, yow yaay borom kër gi, yow yaay patron mag bi maas. En tout cas, comme li nga ko waxee, Kewel Info ubbi na ay plateforme am yëpp, Ndiaye Production ubbi nañ seen ay plateforme yëpp pour waajal le 10 incha Allahu rabbi, pour créer ay innovation yoo xamante ne nii satisfaction totale la ñuy am ci événement bi. Ndax nag événement boobu nañ ko waa lancé, te yaakaar naa comme ni nga ko waxee rek, Kewel Info actuellement yéegal na niveau bi, yéegal baar bi ci kaw a kaw. Kon nag yaakaar naa dafa war a wane boppam ci le 10 juin bi incha Allah, ak yeneen promoteurs yi nga xam ne suñu frère lañ war a tëgg ay lambo, dinañ ci wane ay innovation yoo xam te ne daal am naa yaakaar ñëpp nañ ci kontaan, ñëpp nañ ci bég. En tout cas daal maas, képp ku xëy daal, boo xëyee xool plateforme yi nga xam ne moom la Kewel Info am, xool plateforme yi nga xam ne moom la Ndiaye Production am, di nga gis dara, dara du la bett, di nga gis innovation, di nga gis. Non, Ndiaye Production, boo defee Ndiaye Production da ngay ñëw kese, da ngay ñëw kese, da ngay ñëw Ndiaye Production.
Kon le 10 incha Allah.
Kon ren le 10 la avec Ndiaye Production, arène nationale, Boy Diop Jeex Jàmm, Boy Gilles Bekkaay. Non, kon de maas kon da yëpp kon de non maas kon da yëpp. Xam nga jinne bu ndaw da ciy ñëw ak Julle 2, ñu dem jëli booy bi nekk fële, booy mbay cun bi, booy mbay cun maas maa ngi fàttali tur bi de. Ibo Laay Birisili war cee bëre Ñagas 2, Laay Birisili ak Ñagas 2, Modou Yacine ak booy ba Youssou Yoole Yoole ak Petit L'Enfant bu Yoof. Mu nekk ay combat yoo xam ne ni maas macha Allah daal. En tout sos 2 Siteu bu anti maas daal. En tout cas rendez-vous le 10 la. Avant le 10 dañ leen tegal lépp ba ñu comprendre, xam lépp ci kàttanu Yàlla. Merci.
Yon bayi.